صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aousubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan ci Khidma TV, Khidma 28, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ñu ngi fii ci Poroxaan, di dëkk bu sell, dëkk bu màgg, dëkk bu tedd bi nga xam ne sunu maam, sunu sëriñ Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso fii la tëdd. Di dëkk boo xam ni Sëriñ Momar Anta Saly moo fi ñëwoon ci juin 1865, ñëwoon ci xare bi nga xam ne Maba Jaxu Ba woote woon na ko. Ñoom ñu doonoon ay woroomi xam-xam yoo xam ni di ay niti diine, doon taxawal diine, doon sàmm diine. Loolu rek moo leen indi woon ci barab bii. Loolu itam moo sabab tey ñu dox ba jamono ci atum 2022 bi, nit ñi di jugee fu ne ci àdduna bi di ñëw fii ci Poroxaan. Barke boobu suñu borom defal leen ko, coono yooyu ñu doon ko dajal ngir diiney lislaam rek ko waraloon. Bi ñu fiy ñëw, bokk yi, metti woon na, ndax ñi ngi bàyyi ko Xuru Mbàkke. Booba oto amul, booba ko am ay moyens dëgg yaay mën a am fas woo war. Xalaat leen ci jamono booba, mois de juin 1865, Soxna Jaara ci di soxna, ay atam toll ci 32, mu doxee Xuru Mbàkke ba Poroxaan gii. Ñun ñi fi ñëw nga xam ne bi ñuy ñëw dañoo war oto, dañuy xaw a sonn ci yoon wi, waaye ñoom ci jamono booba, ci seenu njàmbaar, ñu jugee Xuru Mbàkke ca Bawal ba agsi fii ci Poroxaan. Boo xoolee kilomètres yi, bu matul 200 li koy manqué du bari. Jamonoy tey jii soxna yi war nañoo roy ci loolu bu baax. Daanaka ñu ci bari boo leen façon tey bëgg leen a yóbbu ca tool ya bayloo leen, mën naa am seen diggante fa lay yem. Soxna si bi muy ñëw fii, ab xaree ko fi indi woon. Ñëwuñu fi ngir sanc dëkk ngir noppalu, ñëwuñu fi ngir sanc dëkk ngir wut ay taalibe, waaye xareb lislaam moo ko fi indi woon. Kon mbokk yi, loolu rek mooy barke bi ko topp ba tax tey fu ne ci àdduna bi nit di fi jóge di ñëw fii ci Poroxaan. Ku ñëwit di nga fi daj coono yoo xam ne yow sax doo ko yëg, ndax coono yi lu métti métti da ngay xam ne du dara ci coono ya soxna si doon daj fii. Soxna Jaara 33 at rek la dund. Buñ ko xoolee ci saayir te teg ko ci xel, ay coono yi àdduna yu bari ci yaramam doon ko tax a wàcc liggéey, moo ko tax a gàttu fan. Ni mu doon dundee, nit mënu koy dundee ba noppi boole ko di gudd fan, ndax mënoo bu guddee nga fanaanee taxaw naafile ba bët set ci jigéen. Boo xëyee koor ngay yendoo ba guddi, boole ko yaa ngi dem ca teen ba di rooti, yaa ngi dem wuti matt, yaa ngi dugg ci waañ wi yendoo togg di jox nit ñi ñuy lekk. Amul benn diggante ci journée bi boo xam ne soxna si dina ko nelaw mbaamu di ko noppalu. Lu mel noonu nag mënut a ànd ak yaram wu noflaayu. Lu mel noonu ku ne xam ne ne jëmm ju koy dund bu yàggee sa yaram dina def li ñuy wax tas. Kon soxna si da ngay xam ne rythme boobu mu doon dundee di ko liggéeyal Yàlla moo tax mënutoon a gudd fan ci zaahir, ginnaaw bi dogalub Yàlla bi wéyee. Kon moo tax fii bu ñu fi ñëwee it du ñu mën a noppalu. Loolooy li sabab fii, mbokk yi, ngeen ñëw ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Ashabul Jannati hum fiha xaaliduuna, di daayira boo xam ne mbokk yi daañu ci ñëw, ndax ñi ngi taxaw ak suñu kilifa Serigne Moustapha Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñi waañ wi, ànd ko ak Serigne Dame Bousso, Serigne Amidou Mbacke itam mi ngi nii. Ñoom ñooy jëwriñu waañ wi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Waaye lépp lu jëm ci wàllu culture ak communication itam, jëwriñ yi sëñ Mame Mbacke Bousso mi ngi nii di suñu rakk, moom tam nekk ci waañ wi, ngeen gis ko mu takk ndiggam nekk di liggéey. Bi ñuy jub màggal gi, lépp lu jëm ci wàllu communication, ci waxtaan ci dunduk soxna si, ci waxtaan ci daayira Ashabul Jannati, moom moo ko doon def, doon ko ànd ak sëñ Amidou Mbacke mi. Kon loolu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ taxawal seen présentation. Mbokk yi, daayira Ashabul Jannati daayira la boo xam ne ci atum 1976 la juddu. Jamono booba ñi ko taxawal liñ ci jublu woon mooy liggéeyal Soxna Jaara, jaaraleeg liggéeyal Serigne Touba itam. Bi ñu taxawalee daayira bi, dajale seen i at yi dem ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké Xaadim Rasul, booba moo fi nekk. Man mii di wax, booba sama waajur moo ko jiite, nekkoon imaam ci jumaay Touba ji, ànd ko ak wayjuru sëñ Moustapha mii di bàyyi Sëriñ Bousso bi Bousso, moo wàcc liggéey daaw jéeg, yàlla na ko suñ borom yërëm. Mooy wayjuru sëñ Maam Mbacke mii, sëñ Daam mii wayjuram di sama mag ci la bokkoon. Kon Lu leer la loo xam ne du ay histoire yu ñuy fent di ko sosal kenn. Yoonu murit lu waay mën a sos mën a sos it di nga fi bàyyi Sëñ Abdou Lahad moom, ndax neexut a sosal, ndax wax ji neexutoon dara te daawut neexal kenn ci saahir, ci liñ mën a wax ci ay wolof. Moom Sëñ Abdou Lahad moo leen wax keroog ne leen daayira bi ndax am na tur. Ñu ne ko Mbàkke amagutoon tur de, dañoo ñëw rek ngir doon sos liggéey bi. Mu daal di jël kaamilub alxuraan bi mu yoroon, seetal daayira bi aw tur listixaar. Bi mu ubbee daayira bi yam ci ulaika asxaabul jannati hum fiha xaaliduuna. Ulaika ismu ishaara la, loolu ñu jàng arab luxatul arabiyya xam nañ ko. Daf koo joxoñ ne ko ulaika ñoo ñi ci sawet asxaabul jannati ñooy waa aljanna, hum fiha xaaliduuna te àjjana la ñuy tàbbi sax fa. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ne daayira bii tudde naa ko asxaabul jannati. Daa di wax sëñ daam sama waajur ne ko xaara sax man ma dolli sama ma jël sama teg teg ko ndax ma bokk ci waa aljanna man itam. Daa di yëkkati 2000 teg ci daayira bi. Moom sëñ Abdou Lahad moo wax ne xaaral ma teg ndax ma bokk ci waa aljanna. Kon daayira bi du lu ñuy propagande, du def lu ñuy wër ci mbedd mbaa ñuy takk ay rajo di propagande kenn. Ku Yàlla nar a dimbale te nar laa bokk ci waa aljanna, di nga sol saw dàll ñëw ci daayira bi liggéeyal ci Soxna Jaara. Moo xam da nga ciy liggéeyal Soxna Jaara ci sa alal, mbaa da nga ciy liggéeyal Soxna Jaara ci sa doole, mbaa lu mel ne lii waa Xidma 28 def muy di yëngu ci communication yi, dégg ko ñëw di ci liggéeyal soxna si. Ndax fii média yi fii ñëw bëriwuñ. Bu ngeen demee ca daayira ya ba jël mbooloo ma fa nekk, ay junni junni doomu aadama la. Ndax fii may wax ak yéen toll na ci 300 daayira ak lu teg, 400 yi tuutee ko manqué. Kon lu toll noonu te ci biir daayira yooyu am na ci daayira yoo xam ne bootaat nañ lu mat 20 daayira, am ci ñoo xam ne bootaat nañ lu mat 10 daayira ak nangam. Kon ay junni junni doomu aadama lañ yoo xam ne buñ doon jóg di wut média dina gën a am fu mu yegg. Waaye xëy na mbirum liggéeyal Soxna Jaara la te yéene nañ ko ñëpp itam nag, yéene nañ ko ñëpp. Waaye lu nuru propagande bu bari bi daanaka fekkuñu ci, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee. Kon bu ko defee bokk yi, présentation bi loolu la woon. Daayira baa ngi nii, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke bi mu fi nekk, at miñ ko njëkk a siyaare addiye ne ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke de dane woon daayira bi ku ci bokk bokk nga ci waa aljanna, dana sikkuwut sikkuwut. Sëriñ Saaliwu at miñ ko njëkkee jox daayira bi, foog naa le 6 février la woon 1991, ñoo ngeeg photo yi. Sëñ Saaliwu dafa wax waa daayira bi ne leen sallaaw day seen dal yooye na ngeen ko fonk, ndax bu ma doon màggal si man mii fa laay dal. Waaw, sallaaw na ngeen ko fonk de, ndax bu ma doon màggal si man mii fa laay dal. Loolu la Sëñ Saaliwu wax. Kon daayira la boo xam ni njabootuk Sëñ Tuubaa gi ñoo ko moom, njabootuk Sëñ Tuubaa gi ñoo ko sos, njabootuk Sëñ Tuubaa gi ñoo ci yàgg bokk, yàgg koo doxal. Sëñ Alaaj Baara ñun ñëpp fekk nañ ci nam daan doxee, ay gileem la daan jël, ay dugub, ceeb, ay ton di ko indi ci daayira bi. Ba fii ñu toll, at mu jot dinañ jël lu mat 7 million gën gaa gàtt jox ko ki fi nekkal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, Cheikh Mouhamadul Mountakha mii moom lañ koy jox. Boole ko yëkkati addiye jox ko ngir daaray Maam Jaara ji, muy dongay Soxna Jaara yi, ndax xam nañ ne fii lu fi Sëñ Mountakha di def ñun ñoo waroon na takk suñuy ndigg ñun dem liggéeyi ko, wuti ko, ñëw jox ko ko.
Kon xidma bi doonul da ngeen a nekk ci waañ wi rek di dëlale ay ñam.
Déedéet, yemut foofu.
Kasbul xalaal, jël seen alal takk ba mu doon aw say ngeen jébbal ki fi nekkal sëñ.
At mu jot ko fi nekkal sëriñ bi danañ ko jox 6 million ak genn wàll, muy 6 millions 500. Dinañ ko jox addiya beneen enveloppe boo xam ne day jëm ci daaray Maam Jaara ji. Dinañ jox addiya waa daaray kaamil yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ca Touba, di jàng alxuraan fii ci màggalu Poroxaan gi, ak daaray kaamil yi nga xam ne moo nekk ca Njaareem. Loolu ay addiya la yoo xam ne dinañ ko génne ci addiya yi doog a ñëw fii nag di togg ak a def ay bernde. Ngeen gis doomi soxna yi nga xam ne ay sëti Soxna Jaara lañ, sant Buso. Ñii seen maam Sëñ Mbàkke Kanni moo jur seen baay. Sëñ Mbàkke Kanni doomi Sëñ Buso bi mi bokk ak Soxna Jaara ndey ak baay la. Kon xam nga loolu gàtt na te leer na. Waaye ñu takk seen i ndigg ñoom xam ne fii ku fi ñëw li nga war a def mooy fàgg loo jiital ci sa bàmmeel. Moo tax ñoom ñu takk seen i ndigg di liggéey. Xam naa damay bàyyi Sëñ Maam Mbàkke mi nga xam ne liggéey bi biñ ko tàmbalee ba léegi moom moo doon dox ci communication bi, moom dinañu wax programme bi naka lañ ko waajee ak naka lañ ko doxee ba andi ko fii ñu toll ci bisub tey muy bisu màggalu Poroxaan gi. Sëñ Maam Mbàkke, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu taxawal fii, di sunuy jëwriñ, di sunu sëriñ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, muy liggéeyub Asxaabul Jannati. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi Sëriñ Abdou Lahad. Lii mu wax leer na naññ te itam lu am seere la, ndax daayira bi ni mu ko waxee rek ci année 1976 lañ ko sos. Te.
Te itam Sëriñ Abdul Ahad lam leen waxoon leer na, bu ngeen ko yaatalee dana àgg fu ngeen ko foogewut. Te kilifa yi waxoon nañ ne jamono yooyu bu ñuy ñëw Poroxaan mën nañ ni am xar la ñuy indi ak saakoob ceeb, te bu ñuy demaat day des. Te fii ñu toll nii liñ rey ci ay nag, togg ci ay ceeb, kenn xamul nu mu toll, te dañuy séddale ba mu jeex ba wutaat luñ ci tog luñ ci dolli. Te itam Sëriñ Saliou lam leen waxoon ne na ngeen ko yaatal ndax te ngeen jàpp ne ku fa ñëw yéen a ko war a berndeel, loolu la daayira bi di xam ba moo tax lépp lu mu am rek bis bi rek la koy xaaree. Moo tax heure bu ngeen ñëwee da ngeen fekk jëwriñ yi lépp luñ mën ci bernde yi gën koo yaatu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Loolu la itam tax na bi màggal gi jegesee daanañ def sag ngoon ñu dajee ci siis bi nga xam ne fa la ñuy réunion, dafa def ay waxtaan yoo xam ne lépp luy jagal bis bi la. Daayira yi nga xam ne itam ci lañ bokk nekk ci bitti, nga xam ne ay cellule lañ ci biir daayira Ashabul Jannati bi, ñoom itam danañ fa dem waxtaan ak ñoom, def ak ñoom ay réunion, leeral leen programme bi niñ ko war a doxee ci anam yëpp. Ba ci rajo yi nga xam ne itam ci biir dëkk bi lañ nekkoon itam dem nañ fa def fa ay émission yoo xam ne ci waxtaan lu jëm ci dunduk soxna si la ak doxinu daayiratu Ashabul Jannati. Waaye buñ noppee itam danañ def réunion boo xam ne ñi séq liggéey bi lay doon, nga xam ne dañ koy def ay commission yoo xam ne buñ ñëwee ba Poroxaan am nañ ñoo xam ne seeni paan rek la ñu yor, dañuy root képp koo xam ne bëgg nga dox foo ko mën a bëgg ñu yóbbul la ko fa. Waaye am na ci ñoo xam ne itam wàllum café gi fu ko nit ñi soxlaa itam ñoo ko yor, mooy ñii ngeen jàkkaarloo. Bu fekkee lu jëm ci wàllum añ beeg reer bi itam ñii ñoo ko yor, te Sëriñ Moustapha jiite waañu ak ñoom Sëriñ Amidou nag Sëriñ Daam ak Sëriñ Abdou Lahad.
Yooyu tamit ñu sant Bousso yi ci biir.
Bari na ci, waaw, ñi sant Mbàkke ak Bousso ñëpp ngi ci. Sëriñ Amidou bi Mbàkke la sant, te itam ñoom ñoo jiite liggéey bi. Daanaka heure boo ñëwee ñoo fiy njëkk, ñoo fiy mujj. Boo ñëwee ba ay 22 heures, 23 heures, boo ñëwee da nga leen fekk ci biir waañu. Noonu lañ ko tàmbalee. Daayira bi itam dana def bu màggal gi jegesee mu yebal fi ay ndaw yoo xam ne kër yi nga xam ne ci turu daayiratu Ashabul Jannat lañ nekk danañ ko waajal defar ko ba mucc ayib, nga xam ne gan ñi fii dal dañuy ñëw rek nekk ci jàmm, duñu am benn jafe-jafe ba keroog ñuy dellu siwaat. Waaye itamit buñ demee lu mel ne samedi, camion yi nga gis danañ ci def dundi gi nga xam ne moom lañ war a dundee ak li ci aju lépp, ak taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, ñu dugg si ñëw defar baas yeeg yëpp, nga xam ne buñ ñëwee soxna yi nga xam ne talaata la ñuy ñëw ak àllarba, buñ ñëwee dañuy fekk dal yi ñu war a dal yemb am, duñu am benn jafe-jafe. Waaye buñ tolloo ci wàllu añ itam danañ am ñaari oto yu mbaar yoo xam ne ci lañuy sëf añ yi, yenn yi ñu yóbbu ko ci kër gu mag gi nga xam ne fa la nit ñi nekk. Waaye yeneen bànqaas yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad wax na ko léegi dañoo bokk ci biir daayiratu Ashabul Jannati, daayira bi dana jël ay añ yóbbu ko foofu noonu ca mala ya ca kër yooyu noonu nga xam ne ci biir daayira bi la bokk. Kon daayira bi li muy togg yëmalewu ko ci ñi nga xam ne ñoo bootu ci ñoom, waaye képp ko ci xaj rek daayira bi dana la yóbbul say añ, moo xam ñi jàng kaamil la, ñi jàng alquraanu karim, wala jaaykat yi, wala ñëpp, daayira bi dana fa yóbbu seen addiya. Mbana yéen a ko gisal seen bopp, nii lañ koy defee itam buñ reeree, noonu lañ koy defaatee suba ba keroog nit ñi di ñibbi. Kon daayiratu Ashabul Jannati aw wàccaayam te Tuubaa la ko tàmbale woon ba fii ñu nekk nii. Talaata ba tey chaque jour danañ rey ay nag, togg añ ak reer, wana altine sax, ndax altine la ñu ci bare bare ñëw, ci lañ tàmbalee añ, noonu lañ koy defee ba samedi bu ba nit ñi xëy ñibbi, ñu teew tàmbalee waajaat déwén. Daayira bi itam ñi nga xam ne ñoo ci bokk dana am nu muy def, koo xam ne Yàlla dogal na ne am nga xew woo xam ne xew maanaam xew ko sa mbokk wàññi ko, daayira bi dana yabal am mbooloo moo xam ne danañ dem teew fa ba xam ne ñii ñoo fi représenté daayiratu Ashabul Jannati. Bu ñu àggee ànd ak yow loolu ba loolu jeex ñu dellu si waat. Kon daayira bi li alquranul karim naan wa awful ahda innal ahda kaana mas'ulan, daayira bi da koy sàmm bu baax, mooy day matale kóllëre ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel. Daayira la boo xam ne daal ku ci bokk bokk nga ci lu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke xam, ndax moo neen ku ci bokk xam naa foo bokk, ku ci bokkut xaw ma foo bokk, te moom wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bakkanam. Kon daal képp koo xam ne am nga tawfeexi bokk ci, da nga xam ne li nga bokk lu leer la, lu wóor la. Ku ci bokk ci itam Yàlla na Yàlla gindi ba nga bokk ci, na nga mën a bokk ci njariñ li nga xam ne moom la Ashabul Jannati di am ëllëg yawmal xiyaamatil akbar. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mame Mbacke, jërëjëf Xidma TV. Kon ñun itam sant nañ leen, gërëm leen. Dama koy tëjee ak benn histoire boo xam ne dafa méngoo lool ak daayira Ashabul Jannati jamonoy sëñ bu mag bi. Sëñ Mame Mbacke moo ma ko fàttali. Sëñ bi dafa mas a woo magi mbusoobe yi, booba doomi sëñ mbusoobe yëpp, ñu fàttali ñëpp ne sëñ mbusoobe dafa ñaanoon Yàlla ne ko laataa may samp kër nag ma may doom ju ma jur muy wàlli yu mbaa du ma samp kër. Ba suñu borom nangul ko ko mu doog a samp kër. Moo tax sëñ bu mag bi moo daan wax ne bu ñëpp meloon ne doomi sëñ mbusoobe yi du ma sonn, ndax kenn ku ci nekk damaa fekk ngay ndab lu set wecc nga xam ne duy rek laa ci def. Sëñ mbusoobe amul doom ju jébbaluwut ci sëñ Tuubaa, tàmbulee ko ci sëñ Seex Omar Bousso may ab taawam ba ci sëñ Omar Bousso mi am caatam. Ñu bari ci ñooñu nag ci jamono booba sëñ bi da leen a dajale bañ ñëw, muy waxtaan ak ñoom ne leen koonoo min ahlil janna, gaa yi ne teg, leen koonoo min ahlil janna, ñu ne teg, ba ca yoonu ñetteel ba mu ne leen xooloo kunnaahu, wax leen ma ne ma bokk nañ ci waa aljanna, ndax koonoo min ahlil janna mooy bokk leen ci waa aljanna.
Ñu ne tekk di ko déglu, ndax sëñ bi moom neexutoon a communiquer, ku neexutoon a waxal. Ay waxam day gàtt, am doole ba noppi tënku, amul guddal, amul waaw, lu gàtt la lay wax te tënku, am doole lool nag. Bi mu leen waxee loolu, ñu ne tekk di ko xaar mu dimbali leen ci tontu li. Mu ne leen: xooloo ku xooloo kunnaahu, wax leen ma ne ma bokk nañ ci. Ñu ne ko Mbàkke kunnaahu. Ki ñuy wax sëñ Masamba Kanni keroog kunnaahu jooju xaal la ko def, nga xam ne da koo yendoo naan Mbàkke kunnaahu kunnaahu. Sëñ bi bi muy def loolu daf leen a dajale ne leen: xaar leen ma seet seen mbir yéen ba xam fu ngeen bokk. Daal di yëkkati kaamil bi mu yoroon, ubbi ko, yam ci ulaa'ika ashaabul jannati hum fiha xaalidun. Daal leen wax ne leen koonoo min ahlil janna. Ñu ne tekk ba ca yoonu ñetteelu mu ne leen xooloo kunnaahu. Ci la taalifee xasiida ashaabul jannati hum fiha xaalidun. Xasiida googu keroog la ko sëñ bi taalif. Ñoom ñi fekk woon jataay ba nee nañ sëñ bi keroog dafa tari xasiida gi ba mu jeex doog koo bind. Bi mu koy taalif, laataa mu koy taalif toogut di bind, waaye xasida gi laataa mu koy taalif da koo tari ba mu jeex doog koo bind joxe, muy xasida ak asxaabul jannati. Jamono di dox ba ci atum 1976, sëñ Abdou Lahad Mbacké nekk fi di Sëriñ Touba, sëñ Daam Maram nekk fi di sëñ Masamba Kanni moomee daanu woon ca xaal ya naan xooloo kun naan kunnaahu yendoo woon ko. Sëñ Daam Ilim Buso moomu di ab xalifaam, sëñ Abdou Lahad Mbacké nekkal fi Sëriñ Touba, jataay bi di bennaat. Kon sëñ Abdou Lahad Mbacké ubbi waat kaamilub alquran bi, yemaat ca aaya ja baayam yemoon, muy ulaayika ashabul jannati hum fiha xaalidoon. Kon mbir mi dafa répété wu. Sëñ Abdou Lahad ne leen kon yéenay waa aljanna. Lii mooy indi turu daayira ashabul jannati. Yéene nañ ko ñëpp. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di soññ ñëpp, di leen xamal ni Poroxaan dëkk la boo xam ne dëkk bu barkeel la, dëkk la boo xam ne dëkk bu liggéey la, dëkk bu ñuy fàggoo aw yiw la. Kon ku fi ñëw na xam ne du fu ñuy noflaayoo, du fu ñuy noppaloo, fu ñuy liggéeyee la Serigne Touba la. Ku amul doole joo liggéeyee, wutal sas wecce def ci ndox, wër séddale nit ñi ñu naan. Dëkk bi day tàng, nit ñi dañuy bëgg ndox. Ku mën a togg ñam joxe, toggal ñam joxe, ndax wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Liñ leen di jox ci ay ñam ngeen di ko xewloo, bëgguñu ci cant gu bàyyi ko ci yéen, waaye dañ koy def ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu na ko nit ñi def ci bis bi, di ko dundale bis bi, di ko liggéeyale Soxna Jaara. Ngir bañ a guddal, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, waa Xidma TV gépp.
Balaa nga santaale rek ci turu docteur Balla Mbacké Mboup, da ngay ñun waa Xidma moom li suñu adhération ci Ashabul Jannati mooy da nga ñu nangul ñëw gi ñu fi ñëw, ngeen tibbal ñu ci barkeb seen maam yu tedd yooyu ne ñun bokk nañ ci Ashabul Jannati rek.
Alhamdulilah.
Ndax borom tool moom ku mu bayloo ci toolam, sañ nga caa def lu borom tool ba yëgul.
Dëgg la.
Xam ngeen li ma wax.
Dëgg la, dëgg la.
Nangul leen ñun ak docteur Mboup ak équipe bi yëpp ne ñun bokk nañ ci Ashabul Jannati rek. Fasal ñu ko ci bisu Soxna Bousso bi, dugal ñu ko ci biir, ndax ñun kat li ñu fi indi lu méttee métti la.
Dëgg la.
Nag jar na ko de.
Dëgg la, dëgg la.
Gën na koo jaret nag bi ñu ñëwee fekk fi nii.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu na nga ko dëxañaale ci ñaan gi.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Ni nga ko waxee, ni nga ko ñaanee, noonu lañ koy nangoo. Sañ nañ koo nangu it ci turu suñuy kilifa, muy nangu ne docteur Mboup ak waa Xidma 28 yëpp bokk nañ ci daayira Ashabul Jannati, comme ñun ni ñu ci bokkee. Ndax kenn ku nekk fa nga féete nga mën a liggéeyal soxna. Yéen fii ngeen féete muy média communication, ñëw ngeen liggéey ci liggéey bii ngeen ci liggéey ngir jëmmi soxna si rek tax ni nga ko waxee. Kon na leen bir ne daayira bi seenub daayira la, luñ ciy defit yéen lañ koy defal. Yéen itam fii ngeen di liggéey muy communication, lu ngeen ciy defit ñun ngeen koy defal, daayira bi ngeen koy defal, ndax liggéey bi benn la. Kon ñi ngi sant docteur Mboup bu baax, di sant waa Xidma 28 yëpp, di sant bu baax soxna Nabou ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey bi, coordonnatrice bi. Mu ngoog moom sunu wëllëre wu yàgg a yàgg la. Ñi ngi koy sant, di sant sëñ bi ci caméraman bi, di la sant bu baax baax itam, di ñaan sëriñ bi nangul ñi lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngeen ñaan rek bu ko defee Bousso Bale. Amin, amin, amin Bousso Bale, amin, amin Mbacké Balla, tabarkalla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.